Sujet boo xam ne war na ko mën a justifier.
Ok, Mass Mboup, brièvement rek, sa commentaire ci déplacement opposition bi ci kanam Sëñ Mountakha ca Touba.
Ah mais xam nga, ñi dañoo amul jom. Booy war ñu amul jom, xool leen. Ñàkk jom mënta weesu. Yow xam nga, normalement sax waroon nañu am gàcce dem sëgg Sëñ Mountakha. Buñ sëggoon Sëñ Mountakha, su ma doon Sëñ Mountakha naa leen waa 200 millions yi anuñu. Sëñ bi li mu dugal ci Covid bi, ñoom nee nañ ko dëndeex, sàcc ko, ñëw toogaat ci kanamu sëñ bi, ah naan ko di boole ki dibu suñu Oryx. Moom yoon mi ngi ko war a déglu parce que achat de 45 milliards au ministre de l'environnement, temps yooyu moom moo fa nekkoon, moom ki dibu suñu Oryx. Ma ngi fa woon. Mansour Faye, rapport Covid, 98 milliards. Ah maanaam ay sàcc yu dem police di boole laa fi gis. Te loolu vraiment jàpp naa ne ba ñu génnee, remarque bi ma def mooy seen kanam ñagas na lool. Wax dëgg Yàlla. Kër diine gu ñu dugg di sëñ bi wax nii, mais xëy état bi mi ngi communiquer kër diine yi, état bi mi ngi kër rapport yi yëpp kër diine yi yor nañ ko, téye ko ba nag ba pare nag kër diine yi jaaxle ci ñoom niñ doon doxalee. Leen xaar ñu ñëw. Dem nañ Kaolack, demaguñ fa de. Nañu dem.
Taïba lañ dem.
Buñ fa jógee nañ dem ci jàngu bi.
Dem nañ Taïba.
Yaa ngi dégg.
Ok.
Mais man dama jàpp ne dafa am lu muy wane encore une fois, dafay jàngal àdduna. Xam nga, nguuru Yàlla rek moo dul jeex. Ñii ak seen arrogance, ñii ak nañu meloon, yaakaar na ñoo moom réew mi, di def lu leen neex, tëj fi da ay doomu aadama, sàcc alalu sénégalais yi, lu ne ñu def ko ci réew mi. Ñoom ñooy booru ak seen xaftaan yu kenn bopp di ñëw ci kër sëriñ si naan noo dañuy et puis lan la ñuy boole réew mi? Duñ ko génn, fii la ñuy toog ba ñu atte leen ñoom ñëpp, ku ci jël yoon teg la daan. Mansour Faye moom maa ngi koy wax sànq, xam nga Mansour moo gën a tiit ci ñuy wax ñëpp, moom day tiit di wax parce que Mansour moo njëkk a dem OFNAC mais man day yóbbu, day wane ne il est clean, dem OFNAC nuyoo fa, waaye na ngeen def gaayen sa nangam, génn dem yoonam. Loolu la fa def, amul benn lu mu fa leen lu mu fa def. Mansour moom terrain yeeg suuf seeg yooyu fan la ko jëlee? Mansour n'a pas de mérite que d'être goro Macky Sall, moo tax ñu fal ko. Abdou Karim Sall moom mi wax nii. Oryx xam nga ñaata lay jar?
Moins de 300 millions ci marché noir bi.
500 millions nag jëm na ko bu dee ci normalement.
Marché normal.
Boo calculé egg na presque 3 milliards. Sans compter armement yeeg yeneen ak yeneen. Mamadou Diagne Fada, Sonacos mi ngi ñëw ak yeneen ak yeneen. Kon jàpp naa ne ñooñu amuñu gàcce, amuñu jom. Il devrait avoir honte dem ci kër diine yi naan dañuy boole. Encore une fois li leen di wax nag, nga toog si wetu soxnaak, nga toog ci grand place bi, nga dem Café de Rome ak yëpp ci yem. Ils vont rendre compte au peuple sénégalais. Ce qu'ils ont fait, c'est de la haute trahison. Sàcc alalu Sénégal ba pare wow bët naan da ngay dem ci sëriñ ci di boole. Man je dis que tey lii ça doit apprendre beaucoup de choses à nos dirigeants. Waaw, ba ku ci yor nga fag ak askan wi, doo ko jaawaleeg sa bos. Ba képp kuñ dénk poste de responsabilité, boo xoolee ñii tey ni ñu doxalee, di raser les murs, di booru miir yi, di sëgg ci kër xalif généraux yi di wax naan dañuy boole, mais c'est un aveu de taille. Yow looy boole? Ñi ñu boole, ñi dem di boole, ñooñu dañ leen a jiiñ. Amu sax yaa sax ñi dem ci kër sëriñ ci di boole, da nga fa gis kuñ ne yow la? Amul de. Ñoom ñoo sentir ne joxoñ biñ ne bi état bi joxoñ, ah mais ñoom la ñoo la si di boole.
C'est important.
Te nag man li ma jàpp mooy réew mi nag dafa teg ci yoonu njub. Képp koo xamante ne li Ousmane Sonko wax ne El Malick mii sax bu détourné woon 200 francs xaw ma bi ma wàcce ko. Ah non, réew mi képp koo xamante ne yoroon nga ko ci yoroon bu ñaaw, defoon loo xamante ne naka sadul noonu la, mais da ngay rendre. Mais encore une fois, li ma gis ci ñoom rek, loolu leen dul ñàkk jom.
Ok, c'est important. Ma jot nga sa Chego was go bi.
Was go.
Was go Chego bi sa kaas noonu wala?
Non, dañ maa tëb.
Ci waxtaan wi lañ bokk da te Mbàkke bëgg naa nag nga barkeelu ci de. Waaw, fexeel barkeelu ci te nga defal leen ñaan it dina ci am solo. Dina am solo. Alors Cuun, yow la ñuy jeexalee ci point boobu, opposition bi ca Touba ak kàddu yi fa jib.
Ñu jeexalee ak yow foofu.
Ah, man de ma ci wax bëriwul, ma ci wax bëriwul. Xale bi recevoir na leen. Waxtaan na ak ñoom. Dénk na leen, dégg nañ. Ah, yàlla na Yàlla def, yàlla na Yàlla def lu gën.
Dégg ak topp.
Ah, vraiment. Waaw, lu ci des léegi. Justice aussi moom dafa am yoonu boppam. Donc Vraiment.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Yoonu justice di yoonu juma.
Ok.
Nga ne ko.
Ma ne yoonu justice di yoonu juma.
Waaw, lu ma ta bàyyi xel la. Waxtaan wi dee dox di. Alors kilifa gi, defe naa tamit da ngay député ci pencum ndaw réew mi. Le 2 avril am na lu ñuy waajal de. Mu war a leer ca seen kanam ci Assemblée nationale. Alors dañ ciy dikkaat parce que xëy na askan wi Sénégal tamit, comme le droit dafa bëri sew-sew te c'est un débat technique, baax na saa su ne muy leer ci seen bopp ngir li ngeen bëgg ci mbirum amnistie bi ak interprétation gi ngeen ci dugal. Alors tey ñu bëgg rek nga dikkaat ceeg ñun ci nu mu gën a yombee comprendre, parce que tey classe politique bi, juristes yi xëy na ak ñi féete ci opposition bi tamit, jàpp nañ ne am ngeen yeneen motivation yu làkku ci biir loi bi lu dul xëy na dëgg gi leen tax a jóg ak xëy na après li ci war a àgg ci rendre justice ci mbir yi fi xewoon. Donc buñ ci bëggee dikkaat, nga indi ñu ci ay leeral, kilifa gi.
Jërëjëf yaa Moussa. Xam nga bi premier ministre di ñëw Assemblée nationale ci DPG bi, dama faa waxoon ne gàttu fan baaxut. Suñ Fallu moo ko daa wax, gàttu fan doo fekke dara. Bi muy ñëw Assemblée nationale ñu koy woote, député laa woon. Xamoon naa ci lan moo nekkoon position Pastef. Biñ ne suba suba la loi bi war a ñëw Assemblée nationale tamit, jàpp naa ne député Pastef yi ñaara ci demoon plateau di wax ne Pastef loi bi bu ñëwee assemblée suba mën nañ koo wote. Ñaari député ñoom la woon, muy man ak Ismaïla Diallo. Bu la neexee nga génn waat vidéo bi, maa ngi demoon ci émission Pape Matar Diallo.
Dogguma la sax, mais lu jot vidéo bi, dama bëgg nga ñëw ak ñun ci li xewoon avant plénière.
Moom laay leeral, moo tax il faut que nit ñi xam lan moo ci nekkoon position Pastef au début.
Parce que
ba tey jii nii seen position dara changé wu.
Waa léegi defal ñu chronologie des faits.
Waaw kay, dama ne biñ ne suba la loi bi war a ñëw assemblée. Sénégal yëpp di inquiété wu. Fu ne nit ñi duñu fa interpellé ci Sénégal. Yéen xanaa loi bi ñi ma woo leen koo wote. Loi bi nan ngeen ko mën a voté? Yéen est-ce que complot gi ñu leen a giñ seen diggante ak Macky Sall du dëgg? Man damaa defoon émission boobu, émission boo xamante ni diire na 2 heures de temps ci émission Pape Matar Diallo. La ma ca waxoon, dama ne loi bi bu fekkente ni dindi nañ crime de sang yi, ñun bu ñëwee assemblée dinañ ko wat, ndax loi bi ñun lay bénéficier. Loolu laa waxoon. Biñ ñëwee plénière tamit, député bi ñuy wax Omar Sy, tam nekk ci parti Habib Sy, tam bokk coalition Yewwi Askan Wi, député la waat tey ji Assemblée nationale, moo njëkk a jël kàddu posé question Aïssata Tall Sall. Loolu man ma waxaat ko, Ismaïla Diallo waxaat ko, kii Birame Diop, Birame Souleye Diop bi nga xam ne moo nekkoon seen président groupe parlementaire bi muy tëj kàddu yi, loolu la tëjewaat kàddu. Ndax bi loi bi ñëwee, président Ousmane Sonko boobu mi ngi ci kaso bi, daf ñoo yebal ay avocat ñu càmbaral ñu loi bi, wax ñu lan moo ci nekk. Biñ ñu ko waxee ba lépp leer ci suñu bopp, ñu ne ñu nag yéen a jël seen responsabilité, xam lan ngeen ci war a taxawee. Ñun ñu ne loi bi de bu dee lii ngeen ñu expliqué moo ci nekk, kon gisuñ ci problème ñu wote ko wala ñu bañ koo voté. Mais nag nañ dindi crime de sang yi, ñi nga xamante ni ñoo rey xale yi doon manifesté wu wala ñu leen doon torturé. Bu dee ñooñu génn nañ ci loi bi, ñun loi bi gisuñ ci luñ ci bañ a voté. Biñ ñëwee loolu ñu posé Aïssata Tall Sall. Aïssata Tall Sall bi mu ñuy tontu daan ne ñooñu ci lañ bokk ci amnistie bi. Ñun ñu jël suñu responsabilité dem toog, bi voté jotee ñu voté contre. Ginnaaw ñoom seen loi la woon, ñoom ñooy tëgg ñooy fecc, daal di jàllale seen loi. Kon du jaaxal kenn ñu ñëwaat ba 2024 ñu ne dañuy indiwaat loi amnistie bi ci taabal ji, ñu amaat ci même position. Kon jàpp naa ne
Lan moo ci particularité bi yoon? Parce que Amadou Ba mi ko porté di juriste également, bëri na sortie yi mu def ngir leeral. Lan moo ci particularité bi? Lan ngeen ci indi lu yees loo xamante ni peut-être mu gën a leer?
Man bu fekkente ni gis xam nga li ma ci gis
Parce que polémique bi ci am peut-être mënoon na woon ñàkk.
Non, damaa jàpp ne communication bi moo jàllul. Ñi nga xamante ni ñooy lëndëmal xelu Sénégalais yi, dañ leen gën a jox kàddu. Man loolu rek laa ci jàpp, mais gisuma ci dara lu bees. Ndax képp koo ci toogal leeral ko lan moo ci nekk, automatiquement day d'accord. Dana man kat yéen kon war ngeen di wax.
C'est-à-dire nga
Loolu la ñëpp di wax. Ndax ñun dañ ne képp koo xamante ni da ngaa rey ñuy manifester, benn loi bu lay protéger ñun duñ ko voté. Loolu la ñu waxoon 2023. Loolu la ñu waxoon 2024. Loolu la ñu waxaat tamit 2025 bi ñu nekkaat. Kon suñu position variéwul, dara changé wu ci. Enquête yi it incha allah rabbi mi ngi avancé, te bu soobee Yàlla bu ñu demee procès sénégalais dinañ xam ku ci nekk lan mooy ci sa responsabilité. Kon ñun couvriruñ kenn ku rey wala kenn ku torturé.
Sénégalais yi Waaw, Sénégalais yi inquiété wu ci loi bi yëpp loolu la.
Wala ku yàq.
Te képp koo xam dañ laa yàqal tamit, pare nañ pour jox la ndàmpaay. Kon léegi lan mooy problème ci loi?
Non, parce que problème bi ci nekk mooy explication yi ngeen ne am, jàpp na ni yéen da ngeen a bëgg a sacrifier force de l'ordre et de sécurité yi, et tamit da ngeen a bëgg a protéger seeni ñooñ.
Wax nga lu am solo. Xam nga ñooñu li nga war a tontu, kon ñoom dañoo am yàqin ne force de l'ordre yi ñoo rey.
Absolument, vraiment.
Xam nga loolu ku koy wax rek, yow dañ laa war a woo ne indil ñu ban force de l'ordre moo rey.
Moo rey, absolument.
Xam nga ñun néewuñ benn force de l'ordre moo rey, wala benn militaire moo rey, wala benn civil moo rey. Ku rey lañ wax, ku rey. Ñu bokk ñun bu reyee nañ ko jàpp tëj kaso.
Ñoom ñu tudd force de l'ordre.
Dañoo am yaqin ne dafa am ñu bokk ñu doon rey manifestant yi. Ñooñu kay bu soobee Yàlla bu ñu nee procès dina leer. Ku moom xar bi nga bàyyi buum bi. Xam nga ñoom ñuy wax loolu ne ñun dañoo bëgg giñ li fi amoon force de l'ordre yi. Damaa jàpp ne ñoom ñoo xam yenn force de l'ordre ñoo doon rey. Ñun ba léegi waxuñ benn force de l'ordre moo rey. Dañ ni képp ku rey nit wala nga torturer nit, bu soobee Yàlla dañ la teg ci kanamu yoon atte la ba lu mel noonu dootu fi amati, ndax politique jëru. Xam nga loolu bu ñu ko bàyyiwul mu jàll, yaa Moussa.
Waaw, vas-y.
Sénégalais yi dinañu jam baaraamu tuuma, ndax am loo xam ne ñun ñoo ko dund. Bi ñu wote loi bi, loolu laa wax sama naataango député taxaw yi. Man leen lii buñ ci wax da ngeen war a noppi, ndax dund nañ ko 2021, 2022, 2023. Yéen mosoo leen seeti blessé, mosoo leen a jaale ji kenn, mosoo leen a masawu kenn. Kon mënoo leen ñëw bañ koy war ngeen di jox ay leçon de morale.
Très bien.
Biñ tëjee Ousmane Sonko, dañoo tegoon benn plateforme tuddi ko Semaine de la libération. Loolu daf ñoo permettre ñu def tour de Sénégal. Man def naa tour de Sénégal.
Mooy caravane bi.
Semaine de la libération. Bokkul ak caravane de la libération. Bi ñu wanee fii léegi martyrs yi, ñi ñu wanee nii, ñi ma ci demul seen kër bëriwul.
Yankuba Babacar, régie.
Ñi ñi ñu wane nii.
baaxee leen ñu image Xar kanamu martyrs yi, image yi.
Mooy seen affiche bi.
Waaw, ñi ñu wane nii, ñi ma ci demul seen kër jaale ji leen bëriwul. Dem naa ci kër ñoo xamante ni même buñ dee dundaat, duñ am rek njëriñ seen askan. Loolu ñi ko def, est-ce que dañ leen war a bàyyi ñu jàll?
Wallahi, wallahi, wallahi.
Photo bii ngay seen nii, boo demee bureau Ousmane Sonko moo fa nekk.
Image bi.
Même image boo demee
image moo fa.